Bagage yi yóbbu, jëlee bagage bu jeexee nga ñëwaat. Jëlal bagage yi. Xaaral ba ñu dem, xaaral ba ñu dem. Bagage, jàpp leen bagage ñu dem. Jël leen bagage yi waay. Moussa, tegal leen ngeen jël bagage ba pare. Jël bagage ngeen dem ba pare. Dem leen, dem leen, diwaan, jël bagage ba dem.
Waaw, incha Allah.
Waa Thiès dañuy teg ñëwaat. Waaw, woo leen, woo leen. Am ku ma topp. Sama manager ngi nii. Yow boo génnee fi ba lamb jeex na lay daan. Ba lamb jeex na lay daan.
Yow
Dama bàyyi, dama la bàyyi.
12 personnes, waaw, loo bëgg. Tey rek grand combat sax 15 lañ ko may.
Yóbbu leen bagage, yóbbu leen bagage, jàpp naa rek. Xaaral bagage dem pare. Waaw. Bagage dem pare. Moussa, di nga entraîné lu may jël. Dama bàyyi. Bu ñu dem ba pare, ñi des dañuy jàpp ni ñun ñi. Wàññeeku rek, wàññeeku pare rek.
Dama koy téye escorté ko. Côté bu ne buy lang nga koy jël ko. Bu loolu nii Ama ñëw na.
Ama dugg. Dugul de.
Ama kenn xel ko dugg na. Baye, Baye ñëw na pour may la de, mais joueur moo ko téye la def.
Ay ay ngara na gaaw, mu gaaw. Bili mu gaaw waay, mu gaaw. Aywa, jëlal li des.
Non, xaaral, ndox mi moo ne, xaaral kii yëpp.
Ñoo ngi fi arène nationale.
Assane Ndiaye Ba.
Diggante Ada Fass ak Gouye Gui, dimanche 30 juin 2024. Mais combat bu yàgg yàgg yàgg, préparation mystique boo Ada Fass nee na
Le 27 juillet. 20 ans de carrière de Assane Ndiaye, Baol Production. Diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Aca way way.
Waaw, ay waali njuufeen, waaw, lambu yaay borome yende yaay borom de
Laale baaxu góor.
Yende yaay borode laale baaxu góor la. Saliou Xule ba ko leen xaali xule yii mani borode laale baaxu góor la. Dudu Njaay mel yende yaay borode laale baaxu góor la. Cheikh Tidiane Mbaye sama mag jàngo Mbay ba caaka Fatim Ngoone Mbay Cheikh yaa gore loolu yaay boroome. Sëriñ Cheikh Mbay ma caaka Fatim Ngoone sama mag yee gore loolu yaay boroome. Yande yaay borode laale baaxu góor la. Ba dama
Laale baaxu
ey ma yaaka Fatim Ngoone Mbay Alaaji Mansour Mbaye sa baay sama maam la, Seydou Mbaye sa baay, Cheikh Tidiane Mbaye nee naa la tey sa ba yàlla nga njaay man maa la way loolu yaay boroome. Hey Yande njaay mborode laale baaxu góor la. Mbay ba caaka Fatim Ngoone Mbay Seex yaa gore loolu yaay boroome. Yeye ibnu Waali Njuufe loolu yaay boroome. Saliou Xule ma ko doy Xaadimu sama waaje loolu yaay boroome. Waaw ma jël Fatim Ngoone loolu yaay boroom. Bu lambu ja saje ba saje ba saje bu lambu ji diinooy ba diinoy ba diinooy bu lambu ji diinooy ba way loolu yaay boroome. Waaw waaw may ma caaka Faati Ngoone Seex yaa gore loolu yaay boroome. Ey ma caaka Faati Ngoone Seex Tijaan Alaaji Mansour Mbay sa baay Amadou Mamadou sa maam sa maam nga baax si Alaaji Maalik Seex tey la samba yaa ne nga jaay maa la way loolu yaay borom. Bu lambu jël sàcce loolu yaa ko moome. Waaw waaw Ibnu Waali Njuufe loolu yaay borom.
Lamb yaay borom.
Ma caga Fatim Ngoone ay mborode laale baax góor la.
Basage lamb jaaji ne ma way ana Saliou Xule yow ku baax nga.
Mbokk ndeyu Xaadim Xule Saaliw gore. Mbokk ndeyu Xaadim Xule Sëriñ Saaliw junju waali juufeeno yaay borome. Yeye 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 junju waali juufe loolu yaay borome borome. Waaw waaw ibnu waali njuufe loolu yaay borome. Yeye waaw waaw ibnu waali njuufe loolu yaay borome. Yeye waali njuufe lamb yaay borome. Yeey waaw waaw ibnu waali njuufe loolu yaay borome. Ibu joxo baay Cheikh Tidiane Mbaye ibnu waali njuufe loolu yaay borome.
Yimbe kor yeme xarindoy Anta Sarr Malam Mbay Mberi Mbay Biram Samba Coro nga fa Ganjool Lat Juuf ma jigéen maar Patay Saware ay ca Gris Bordeaux Ama Baldé ci biir géew bi. Gris Bordeaux Ama Baldé ci biir géew bi. Gris Bordeaux Ama Baldé ci biir géew bi. Ñuy nuyu bu baax Xaadim Xaadim mu ajaratu Yaasin Dukure. Kooku Cheikh Dukure la ñuy wooye maamam. Muy dund social nag def ko fii ci Pikine. Moo tax Xaadim ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Waaye bu leen fàtte Serigne Abdou Khoudous Faye nekk ca Grand Yoff. Ah, Samba Diarra Mbaye, boo sappee ñii di safak ñii. Samba Diarra Mbaye doomi Awa Yombe jaa ngi noonu. Moussa Ndiaye la ñu wooye sa baay. Dama wax ne Samba Diarra Mbaye, Sala Biga Ndiaye ak Gambeen ya, Biram Tenn Ndiaye ak Gambeen ya, Moussa mooy sa baay, Ibu Ñoxo Baay sa baay, Modou Gueye Ndiaye sa baay, Papa Ndiaye sa baay, Ñoxo Baay sa baay. Ay ca Samba Diarra Mbaye.
E jërëjëf le président du CNG de lutte mi ngi nii toog Bira Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Assane Ndiaye Bawol Bawol borom le 27 juillet, le 20 ans de Bawol. Loolu ak lu lamb ñu koy waajal. Waaye nag borom xel comme automobile Modou Baye Fall mi ngi ci kaw, buñ ko fàtte. Mor bu Parcelle, Ibou Laye pro automobile mi ngi ci kaw. Waaye Alsane Lay Sarr, kooku sama rakk la, ma nga ca kër Mbay Fall cey bébis Serigne Mbaye mon ami borom nan cey bébis bis bi Albourakh Events, jërë ngeen jëf. Bis bi dootuñu ko fàtte. Ousmane Ndiaye sunu di Ndiaye la, mi ngi ci kaw.